Et record bi mujjee woon am Parcelle, Modou Lo moo ko def avec 14 victoires. Franc mi ngi ci 12 victoires. Fan lañ jëm? Est-ce que Franc dina battre record boobu ou pas?
Modou.
Waaw, mais seen révélation la, battre record boobu lu baax la.
Gërëm naa mburu Parcelles yëpp. Mooy naa leen victoire.
Waa, léegi foo jëm? Léegi foo jëm?
Père Ba.
Foo jëm? Waaw, foo jëm?
Non, nañ sant Yàlla rek. Yàlla mooy maye, mooy xañe, moo ñu xañ, dañ koy sant bu baax. Nii la mënoon demee. Yàlla lu gën rek lay def. Te Yàlla yem fii quoi, ba Serigne Touba. Ñun de kontaan nañ lool, wallahi lazim. Tey lañ koy gën a jàpp.
Waaw, non, man li nga gis nii, je suis sincère rek, dëgg dama koy wax quoi. Am na yoo xamante ne nii jaaruwul, war nañ kaa xoolaat ñoom seen biir. Dëgg bu jotee dañ koy wax. Non, garaawul, nañ bàyyi noonu rek, mais li may wax xam naa ko bu baax parce que maa ngi fii, gis naa sama bët. Garaawul quoi.
Waaye dafa manqué jàppale wala?
Non, wax baaxul quoi, mais ñun ngi gis ak suñu bët. Am na yoo xam ne nag war na mën a ñàkk. Waaw, ndey mi la ji nga xamante ne nii mooy borom këru kii. Ah, boppam fu mu toll di ko tegal ak sax am na nu mu demee quoi, bu mu di ko wax. Mais nag garaawul.
Tey lañ ko gën a bëgg, billaay wallaay, ñun tey lañ ko gën a bëgg. Billaay wallaay wa tallaay, tey lañ ko gën a bëgg. Kii champion la. Ñun keneen ku dul moom, moom lañ gën a bëgg si làmb. Tey lañ ko gën a bëgg, billaay wallaay wa tallaay. Ñun sport la ñuy def, nekkuñ kuy mer. Su amee fit na jël Serigne Ndiaye 2, barki Seydina Muhammad. Na ko jël, na jël boy bu ndaw bi, alaan de l'arène, na jël Koréas. Kii góor jigéen la, Franc du mbër, góor jigéen la.
Le grand champion est là. Il a tout fait.
Il a tout fait, oui.
Il a tout fait. Il fait donner, joxe leen lu mu mën. Kooku su ñëwee da ngeen di xam ne jël.
Barki Rasulaay bëre nga, barki Alxuraan bëre nga.
Dix ans Forza daanuwul.
Yàlla
Gaa yaa koy tàccu. Gaa yaa koy tàccu. Yéen a ngi dégg tàccu yi noonu.
Mbër, ñun yow rek la ñuy topp. Mbër, mbër, yow, ñun yow rek la ñuy topp. Fanweeri jabar yow la ñuy topp.
Gaa yi nee nañu duñu bàyyi, duñu reculer.
Salaamaaleykum.
Bu arrière leen.
Bàyyi leen ko gars yi. C'est très important.
Waaw, baax na, baax na.
Gars yi dañuy wax, bàyyi leen ñu wax.
Moo tax a ñëw fii.
Dëgg la, El Hadj, calme ñu waay.
Forza, looy wax?
Man li may wax du dara. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sama ñaari waajur. Di sant waa Bargny.
Sant waa Medina, sant waa yéen, di sant waa Ñangal, di sant waa Jëndeer, waa Toor, waa Mujjëm, di sant waa Gueule Tapée. May nuyu ñi xam ne may sant ñi jàpp ci combat bi yëpp. Yéene woon man ndam rek ko waral. Suñu borom mooy dogal. Tey jii métti na trop, mais man yërëmuma sama bopp. Man suba teel laa yërëm, mais maa leen di jéggalu.
Tey la gën a bëgg.
Mais man ndam laa leen bëggoon a jox. Décidé woon naa, def naa li ma war a def, jëli ba daal sax xaw ma ko. Mais suñu borom amoon naa yéene, mais tey suñu borom moo ne Franc moo war a am ndam. Ñu koy félicité bu baax. Waaw, di ko félicité encore une fois.
Combat bi lan moo la si manqué, mon frère?
Man combat bi daal li ma si marqué mooy Forza xaar woon tey defet, tey suñu borom jox na ko, mu ngi koy sant Yàlla bu baax. May bégg, may jéggalu ñi sonn si combat bi yëpp, di jéggalu sama soxna, di jéggalu Sénégal gi yëpp. Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Nee na mu ngi jégalu ay fansam yëpp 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 yëpp.
Kii champion lu ma romb gaay barki Maam Fallou Mbacké te defet a ñëw.
Ak Yàlla champion la, billahi.
Yàlla da koy dimbali.
Champion la.
Mu andi woon Franc, ah Franc daan ki nga xam ne mooy Forza jël bu rëy. Lan nga jàngatee combat bi?
Bon, combat bi ni ma ko jàngate mooy Franc xale la.
Waaw.
Forza lu dee moom ak Franc.
Waaw.
Te champion la, mais peut-être ndogal moo ko tee àgg fa mu jëm, mais mbër kaamil la. Li bëgg ci mbër lépp mi ngi ci moom. Am na fulla, am na fayda, am na jom, am na fit. Bagaar la bëgg na li muy def. Mais lambu ay guddi la. Dafa loo xam ne bu ci xësee rëcc rek pour nga dab ko dafay xaw a jafe. Par rapport ak nga daje ko mel ne Franc mu nekk xale doog a jóg. Am fu mu jëm. Kooku pour nga arrêté ko day jafe. Bon, Yàlla na kenn du ko jiitu ci mbiram, mais noonu xalaatoon nañ lu mel ni aussi. Oui, en vrai dire. Waaw.
Nan la Franc daanee Forza ci bëre?
Bon, bàyyi ko mu xeex rek.
Waaw.
Mu daw jàpp ko.
Père Ngagne Diagne.
Bàyyi ko mu xeex rek mu daw jàpp ko. Te loolu lañ ko sant. Soo ko jàppee sa poids ak poids am, ay tànkam attanu ko.
Dëgg la. Mais gis naa ne Franc dafa ñëw takkul sax téere tey, dafa ñëwoon pour bëre si de.
Parce que bëre rek lañ ko sant, bëre rek. Am lu téere bëre la. Soo paree fële, boo ñëwee fii da ngay répété rek quoi.
Yow da ngeen bañoon tey Forza jàpp.
Déedéet, du jàpp.
Du jàpp.
Parce que jàpp mooy avantage am.
Moo tax ngeen tëj.
Ñu xañ ko ko, ñu xañ ko ko, tekki la ko téere yëpp na ko ñëwoon mbapat.
Gàllaaj yëpp ngeen teg.
Xeex sax def loo wuñ ko, dañu ko ñëw rek mbapat.
Yàlla.
Jàppal rek. Soo jàppee poids am ak sa poids, ay tànkam attunu ko, loo def daan.
12 combats, 12 victoires, qui arrêtera Franc?
Kii arrêté Franc n'est pas ici, nekkul fii ci Sénégal, nekkul fi bokk, gisaguñ ko.
Qui arrête Franc nekkul Sénégal.
Gisaguñ ko, gisaguñ ko bokk. Du ma ne nekku fi bala amu fi, mais gisaguñ ko.
Gisagu leen.
Parce que xale la bu nekk ci yoonam di dem, te am na fu mu teg bëtam te bëgg nañ mu àgg fa.
Fan la teg bëtam?
Non, du ma la ci àggal.
Waaw.
Xaayaan doy junj doy na borom xel. Xaayaan ku dégg séeréer. Waaw.
10 ans amoon, 10 ans sa ndigg laalu ginnaaw, loolu lan moo ko waral?
Bëgg nañ mu def yeneen 10 ans ci kanam di nga bañ a laal suuf, ndax xam naa ne fi mu jëm.
Waaw.
Ah, nu bañ a jiitu suñu borom rek. Waaye am na yaqin ne Franc bëreegul, booy la.
Da ngeen di jëli guy gi.
Du ma tudd tur.
Waaw, ay waay, tuddal ma tur.
Du ma tudd tur.
Man maa tudd tur guy gi.
Bu xajee ci saako bi ñu def ko ci. Donc tudd tur, mais bu xajee ci saako bi ñu def ko ci.
Ngeen def ko ci.
Waaw.
Da ngeen di dugaat Pikine wala?
Bañu ñu benn buntu, ñun amuñu fenn sens interdit.
Thiaroye-sur-Mer.
Bañu, amuñu sens interdit. Franc mi ngi toog ci buntu lamb ji ne faax.
Serigne Ndiaye 2000 nag.
Serigne Ndiaye 2 ca kanam la, c'est pas le moment.
Pourquoi c'est pas le moment?
Waaw, waxin la. Xaayan dégg, xaayan ku dégg séeréer, waxin la.
Daa am loo leen di xa tiit si Serigne Ndiaye 2?
Non, tiituñu benn mbër. Parcelle. Tiituñu benn mbër. Parce que bu dee bëri ma nga fa, bu dee fula ma nga fa, bu dee entraînement ma nga fa, bu dee encadrement ma nga fa. Kon tiituñu benn mbër. Waaw, mais nag dégg jaañ yi du tee góob. Waaw.
Jërëjëf.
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 Iba Kane, jërëjëf.
Kontaan naa si yow.
Maa la gën a bég kan. Nekkal ci jàmm.
Jërëjëf.
Suivez-le, suivez-le, suivez-le.
Ndeysaan. Ñoo si
Allez, ciao. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.